Mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Suñu mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu jéggal. Yéen ñu ànd ak ñun suñu site internet Sénégal Streaming TV. Tey ñu ngi fii ci Malika, arrêt 75. Ñu seet si woon nag benn kilifa, kilifa gu mag. Yaakaar naa bu ngeen ko gisee si image yi, dana am lu mu leen fàttali. Mu ngi fii nag moom, arrêt 75 bi nekk fii ci Malika. Mu nekk nag, mu tudd Baye Sagnane la solution. Li tax ñu tuddee ko la solution, dinañ ci ñëw, parce que dalaloon nañ ko fii ab émission. Wax dëgg Yàlla, mu leeral lu am solo. Li tax nag ñu ñëwaat fii di ko dalalaat, confiance gi, parce que nit ñi léegi nekkatuñ ay gune yu ñuy nax. Su doon tey émission bu ñu njëkkoon a def dañ cee gis leneen loo xamante ni affaire de naxe la, duñ fi ñëwaat. Kon sëriñ bi, ñun lañ lay xamal mooy dina ñëwuñ fii ngir ne sa bëgg-bëgg la, ñëwuñ fii ngir ne dañoo oo wala nangam, déedéet. Dañ fay ñëw ngir confiance bu ñu am ci yow, wane ne njëkkoon nañoo def émission, émission bi am solo lool ba ñu ngi jot appel côté bu nekk. Dégg nga de? Kon li tax ñu ñëwaat fii, dañoo gis ne kat mbir yi lasraar bii mi nga xamante ni nit ñaa ngi ciy dugg, wax dëgg Yàlla bëri na ay faay, bëri na yoo xamante ni war nañ ko mën a càmbar. Ñu xam ne kat sëriñ bi doy nañu pour mu càmbar ko, parce que li muy wax xam-xam la. Yeneen yi gars yi def, gëm naa ne moo leen ko gën a xam, moo leen ko gën a man, te moo leen gën a xam xam-xam ba lan la ak lu tax ñu koy def. Moo tax tey suñu émission tey ak moom leeral la, parce que kenn ku nekk mu ngi gis émission yi nga xamante ni ñu ngi koy def, sëriñ saa ngi koy def ci wàllu internet bi, ci wàllu seen YouTube yi, fu nekk rek yaa ngi fi gis ab sëriñ toog ne moom moo man nangam, wala léegu-léeg muy def loo xamante ni sax dalay leer na lii leneen la. Ñun nag Yàlla kese moo ñu tax a jóg. Ñun nag pour askan wi kese moo ñu tax a jóg. Fépp foo xamante ni buñ ko dëkkee micro mu sotti xam-xam boo xamante ni askan wi dana ko jëfandikoo rek, danañ dem seeti ko. Kon tey suñu émission mooy ñu seet ci tey Baye Sagnane, Thierno Baye Sagnane, Cheikh Baye Sagnane, nekk la solution. Moom lañ seet ci tey, mu indi ñu ab leeral ci li nga xamante ni sëriñ si ñu ngi koy def lu jëm ci wàllu lasraar te bokkut ci, te moom xam na bu baax ne moom bokkut ci, parce que suñu xamoon ne moom mu ngi def loolu duñ ko seet si, parce que dañ naan ah même catégorie la am. Waaye macha Allah, rafetlu nañ xam-xamam lool bu baax a baax a baax a baax. Moo tax ndeysaan Sénégal Streaming TV ñëwaat fii ci Kër Massar, ñëwaat fii ci Kër Massar M3 wala Malika, arrêt 75, ñëw seet si Baye Sagnane borom la solution. Kon sëriñ bi, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, di la baalu ak bu baax nag, xam nañ ne amoo jot. Wax dëgg Yàlla, yow amoo jot, kenn ku nekk xam nañ ko, ñëpp xam nañ ne yow amoo jot. Kon buñ ñëwee di la déranger si loolu, dañuy siy jéggalu bu baax a baax a baax a baax sëriñ bi. Xam naa bu ko defee rek nga présenté wu rek incha allahu taala. Su ko defee nit ñi moom xàmme nañ la, parce que njëkkoon nañoo jàkkaarloog yow. Te moom li ma gën a neex si moom sax, bokkul ci sëriñ si nga xamante ni dañu na tey émission, suba émission, kaay jël ma, déedéet. Moom kay yaa koy soxla fekk si ko. Kon loolu day wane na rek wax dëgg Yàlla mbir mi mu yor nekkul ne mbir moo xamante ni da koy làmbatu, wala nekkul ne mbir moo xamante ni comme ni koy gars yi di defee la, naa ci am kër, naa ci am oto, jeex na. Kon sëriñ bi, yaakaar naa ne buñ toppee sa mën-mën ak sa mbaax ak sa bëri xam-xam, macha Allah, yal na Yàlla dëgëral la ci. Kon dañuy bàyyi rek incha Allah nga présenté wala su ko defee suñu mbokku internet yi mën a xam ki ñu jàkkaar loolu kan la.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Alhamdu mutlaxan li zaati lbaari, suma salaamuna ala almuxtaari lazi bi nicmatihi tatimu salihat, wa salaatu wa salaamu ala asrafi almursalin sayyidil wujudi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokku jullit yi, mbokki àdduna, mbokki Sénégal, mbokki Stream TV di site bi, waaye tamit maa ngi nuyu diaspora bi, maa ngi nuyu àdduna yépp. Baat bi nga xam ne mooy baat bi gën a jotal walis daj mboolem nuyoo yi ci yiw ak ci xéewal, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seydina Aliou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ndokkeel bu baax, Damay wax ni bokkoo ci ñi nga xam ne dañuy def émission waxtaan ak sëriñ ba ñu toog di waxal sëriñ bi loo xam ne nekkul ci moom ngir wut ay client, di seedal sëriñ bi loo xam ne gisu ko xamu ko ngir rek ki lay déglu wala ki lay seetaan gëmee ci yow loolu, yow bokkoo ci ñooñu. Ndax lu mu bon bon yow jàng nga ni wama sahidna illa bi ma alim na, du ngeen seede loolu li ngeen gis ak li ngeen fekkee. Kon maa ngi leen ndokkeel ci loolu bu baax, di wax ne incha allah yaa seydi marhaban, ñu fas yéene leeral mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ak ñi bëgg a xam lan mooy sëriñ, kan mooy sëriñ, kan moo war a ñaan ak kan lañ war a ñaan, lan mooy ñaan, ñaan fa la jóge ko, ñaan lan mooy coslaayam. Bi isnillahi taala dinañ ci laaya biir ak mbokki taalibe yi.
Macha allah sëriñ bi, ka présentation bi am na solo comme ni mu ko waxee rek, wax dëgg Yàlla macha allah. Kon sëriñ bi dañuy def rek parce que mbiri lasraar, sëriñ bi kenn ku ne xam na ne mbiru mag ña la wala boog nga jàng ko ba xam ko. Boo ñu leeralal rek si lasraar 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 tuuti rek bala ñoo dugg ci émission bi incha allah.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Seydina Aliou, asraar soo ko déggee mooy xam-xamu baatin, mooy ilmul baatin. Xam-xam boobu nag danaa wax ni Yàlla moo koy maye, Yàlla moo koy joxe, te Yàlla wax na ko ci Alxuraan. Am na koo xam ne soo nee sëriñ la ñaankat la, am na ku nekk ci wet gi naan ko bidaa la. Danaa wax ne du bidaa. Li tax mooy Yàlla moo ñu wax ci Alxuraanu karim nañu maa faratnaa fi kitaabin min shay'in. Yàlla moo ñu wax ci Alxuraan ñun Yàlla bàyyiwuñ dara ci Alxuraan, maa faratnaa fi kitaabin min shay'in. Yàlla moo ñu dellu waxal ci Alxuraan ni afalaa tadabbaruuna alxuraana, ndax du ngeen seetantal Alxuraan, ndax am na mbiru baati nekk ci biir. Ba tey it pour ma laay biir ki nga xam ne moom xamul luy asraar, ma ne xam-xamu baatin la, ndax Yàlla moo ñu wax ci Alxuraan ni wattaqullaha wa yuallimukumullah, su ngeen ma ragalee man Yàlla ma xamal leen. Waa léegi nag ki ragal Yàlla am xam-xamu baatin Yàlla xamal ko, mu ñëw ne sëriñ la nga weddi ko, te yow nangu nga benn juif boo xam ne yéefar la, bàyyam yéefar la, ci askanu yéefar la juddu, ñëw fekk garab boobu sëriñ bi xam baatin bi ñëw génnee ko, moom mu ñëw fekk garab boobu jël secret bi dugal ko ci laboratoire, jël ko emballé ko bir ci étiquette am, ñëw ne day faj bopp bi met, nga dem hôpital ñu bindal la ko, nga dem jënd ko sans explication sans détail, nga nangu ko ki nga xam ne yéefar la, waaye ki nga xam ne jullit la kam yow di sëriñ, lu tax moom su dee indi la garab boobu nga bañ? Dëgg-dëgg loolu kon doy na waar. Ki nga xamante ni si gëmut Yàlla, xam-xam bi mu yor ci xam-xamu analyse la rek mu teg ko, day dox du dox, nga mën a ñëw ci moom bëgg a seet sa yaram, mu defal la analyse ci sa yaram, des fois mu wax la li xew, des fois du la wax li xew, nga fay ci xaalis mën ko gëm, su gisee résultat nga ne merci, su gisee résultat nga ne merci. Sëriñ bi nag nga mën a ñëw ci moom mu xool la léegi-léegi Yàlla xamal ko li nekk ci yow, dégg nga, te sëriñ boobu gëdd bi nga ko jox, kee nga xam ne moom boo demee dana defal analyse, gëdd bi nga ko jox doo ko jox sëriñ bi, te bu baaxee ak su baaxul doo wax, waaye sëriñ moom su essayé rek nga ne xamul dara, te pourtant kee su essayé doo ne xamul dara, parce que kon tubaab bi nga gëm waaye gëmoo ki nga xam ne moom mooy sa mbokku jullit, waaye ki nga xam ne moom mooy nitu diine bi. Ba tey da ngay ñëw ci sëriñ, soo ñëwee mu gis yow loo xam ne appareil du ko gis, mu gis yow loo xam ne dégg nga test du ko gis, dara du ko gis, parce que dafa nekk lu nekk ci sa biir yaram bi, loo xam ne ay jinne ñoo ci installé wu, loo xam ne ay tooke la, loo xam ne balaa la, loo xam ne loolu sëriñ bi la Yàlla may mu gis ko. Nga dem fee sonn fere fa xaalis bu dul jeex ba sa xaalis jeex, nga dem ba découragé ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi moom mu xool la, xam li la téye, xam fi mu nekk, xam sarax bi, mën la ko dindali ci lu gën a gaaw. Ba pare suy waxaale ak yow nga nekk fa di waxaale di waxaale, boole ko sax booy waxaale sax da nga ko naan da nga ma defal ba pare, soo paree ma jox la, su dul loolu du ma la jox. Te mooy yow boo demee hôpital ordonnance buñ la jox da nga koo jënd am ci yàqin soo wéree ak soo wérul, ba pare fere ci xaalis, te boo perte doo wax dara. Boo ñëwee ci sëriñ bi nañ jox tamit tuuti gëdd sëriñ si. Kon buntu bi foofa gum la, ñu déglu la seenaar yi incha allah.
Macha allah, nañ jox tuuti gëdd sëriñ si comme ni nga ko waxee. Wax na ba léegi ne maa faratnaa fil kitaab min shay, wax na ba léegi ne da ngay ragal Yàlla, Yàlla mën laa xamal. Kon nekkate mbiru lasraar du mbiru caaxaan, mbiru xam-xam la. Sëriñ bi nag ñun dañ cee gis yoo xamante ni yaakaar naa ne jar na, mat na nag ñu leeral ko, parce que yaakaar naa ne léegi ndaw lu jóg rek ne moom daal moom da koy def. Mbir mi da ngay dem ba ci kanam nga yaakaar ne sax mbiru folklore la Wala boog mbiru njëkkante la kat, wala mbiru toog muy dox la. Léegi-léeg nga dégg toog muy dox. Est-ce que gars yi jàppuñu ko noonu, sëriñ bi? Wala looy leeral ci ndaw ñi nga xamante ni ñu ngi def lasaraar te xam-xam bi nga génnee fi da lay leer na ñoom loolu nekk ci ñoom?
Waaw, Seydina Aliou, Sénégalais nañ yeewu. Sénégalais moo nekk koo xam ne bu gisee kuy wax lu dul dëgg, maanaam bu gisee fenkat da koy gëm di ko supporter. Sénégalais moo am habitude boobu. Ba ci waykatu caaxaan bu xamul dara dañ koy supporter, ba ci mbëru comédien dañ koy supporter, ba ci artiste. Sénégal moo fekk moo la en général day fekk ku xamul dara di fo ak di fonto nit ñi, ñu di ko tàcc ak di ko yëkkati.
Dëgg la.
Ki yore dëgg ñu romb ko. Damay wax ni nañ yeewu ci sëriñ si. Sëriñ laa, sëriñ laa, sol sa grand mbubu, sol sa manteau, kaalawu, loolu habillé la. Mais sëriñ baatin la, ci biir lay nekk. Des fois ma seetaan ci internet bi,
Waaw.
dama naan sax du ma bëgg def émission.
Dëgg la.
Seen naa li man boo gisee sama émission bariwul, da ngay seetaan nga gis ñoo xam ne doo sax bëgg a def émission. Yow naka nga mën a waxee sëriñ nga? Nga ne képp koo xam ne liggéey daf koo jàpp, su ñëwee nga dindi liggéey bi. Nga ne liggéey daf koo jàpp, su ñëwee nga dindi liggéey bi. Nga toog ci télé ñëpp di la seetaan, nga ñëw ne man la ñuy liggéey, man la ñuy liggéey, jël lekk xëpp tuur sa ko, dañ maa liggéey, dañ maa liggéey. Yow ñi muus te am xel bu ñu dee ñaanoo nañ ko ba. Comme yow yaa taxaw ci sa émission daan wax ni ku ñu liggéey nga dindi ko ci ñaari fan, yow yaa taxaw naa dañ laa liggéey. Kon sa secret boobu wérul. Da ngay gis koo xamante ni si boo demee ñu ngi ko vaara vaara vaar, ay fenam mi ngi ci internet bi. Nit ñi ba tey du ñu yeewu ci loolu di la topp. Kon nit ñi ñoo bëggul sëriñ ku leen ndax lañ soxla. Kon Sénégalais nañ yeewu. Li may leeral mooy bëri na fii ñoo xam ne da ngay ñëw ñu ne dañ lay seetal. Scénario li si xaar mooy seet bi gën a wér te moom la sariya d'accord. Nit ki boo koy seetal, man damay dégg kuy seet ci télé bi wala ci émission bi jékki-jékki rek daan ne ko wax ma say at, mu wax la say at nga bëgg ko cee seetal. Déedéet, nit da ngay topp tabi am, topp biddéewam, topp jël tur yaayam ak turu waajuram yëpp nga boole ko.
Dañ ñëw.
Soo ko boolee ak turam, soo tëddee asmaaw bi nga yor muy tur bi nga yor, nga tëdd wax li ngay wax kii, maanaam nga wax li ngay wax pare déglu, ñu indi la askanam, indi la ko, indi la ko, indi la moom ci boppam mazharam, indi la ay jafe-jafem, indi la ay feebaram, indi la li nga xam ne moom moo ko téye. Nga xëy suba gis feebar bi, gis sarax yi, gis lu ko tënk, xam lu mu laaj, nga mën ko def borom wér. Waaye ni ku ñëw nii rek nga jékki-jékki rek jox wax ma sa aas, jële fi benn numéro, jékki-jékki tànte rek nangam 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 nangam, loolu du seet.
Dëgg la.
Seet li ci xaar da ngay jël turam, turu yaayam, turu baayam, jël ko fanaanoo ko. Fanaanoo bu nekkul rek ngay tëdd di nelaw, waaye da ngay jug ba guddi nga toog jël turam, def li ngay def, téye sa kurus. Boo ko defee pare, boo tëddee balaa mat ñaari waxtu ñu indi la jëmmam, indi la léppam. Dafa feebar, dafa tëju, dañ ko liggéey, asloom tàmbaleem ba njeexitalam ñu wal la ko, wal la kii fan lay jaar ba ay mbiram baax, li ko yàqal lii la, wax la sarax yi nga xëy def ko gis. Moo tax fépp foo gis sëriñ bu mën asraar te mënut listixaar, xamul sarax, xamul ni ki tabi am, mënu koo génnee, xamul biddéewam, xamul lu mu doon, xamul ci dara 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 dara, kooku mënut a faj kenn, mënut a seetal kenn. Nañ ci bàyyi xel. Beneen bi mooy internet bii, ku tëb na sëriñ laa, maay borom jaaro bi, maay borom nangam, maay borom nangam. Gis nga Sénégalais yi ñu ci bëri yeewu nañ. Gis nga li ngay wax yow la ñuy xool, yow buñ la xoolee am nañ yàqin koo xam ne yow miy wax balaa ngaa pare sax dañuy xam ne yow li nga wax wérul, parce que ñoom yeewu nañ léegi.
Effectivement.
Mbir mi du ay fo. Kon Sénégalais nañ yeewu, seen naa leen.
Dëgg la. Jërëjëf sëriñ bi, comme ni mu ko waxee ci wàllu lasraar ak listixaara, léegi-léeg sax nga déglu sëriñ bi ci wàllu sarax bi sax dañuy gër-gër ne la saraxeel nangam, saraxeel nangam. Yaa ngi dégg? Wala léegi-léeg nga seetaan ci benn sëriñ mu bëgg a xam naa yaakaar naa tiital laa koy waxee sax, nga toog bi ci kanam rek sëriñ bi ne ay acca ah di wane ne moom mu ngi gis loo xamante ni yow gisoo ko. Léegi wàllu lasaraar day mel ni wàllu nappaate la léegi, sëriñ bi.
Waaw, xam nga seen naa mooy li may wax rek, internet bi léegi kenn bëggutu la nekk sëriñ.
Ah ah. Dëgg la.
Man ne moo tax sama émission bariwul, nangu ma ko sax, waaye yéen da ngeen ma doyloo, ma doyloo ndax ci dëgg ngeen ne.
Macha Allah, dëgg la.
Dégg nga, seetaan naa loolu ci internet bi. Jinne, jinne ku yaakaar ne xaybatu bi ko Yàlla bindee da ngay ñëw rek mu feeñ ca kanam la nga taxaw naan ko acca, yow xamoo jinne. Dama ni ku jinne xaybatu bi ko Yàlla bindee, jalaal ji nekk ci moom ak kattan ak doole gi nekk ci moom, ku yaakaar ne day taxaw sa kanam la nga naan ko acca, yow xamoo jinne.
Dëgg la de.
Te li la wax ni kooku xamul jinne, Kooku su xamul jinne sax du jinne kenn du ko dàqee acca. Acca jinne xamul acca de, baatu acca kenn du ko dàqee jinne. Yow nga ne xam nga am nga asaraar, nga jinne taxaw nga naan ko acca, moo lay wan ne yow xamoo, yow moo lay wan ne yow xamoo jinne. Jinne bu taxoon doo ko dàqee acca. Jinne déggul acca, acca us loolu dàqul jinne. Te jinne tamit bul yaakaar ne waxtu bu ne lay génn. Jinne dafa am heure bi muy génn de. Jinne dafa am waxtu, am heure bi muy génn. Te jinne bu génnee tamit nekkul jinne dafa génn rek parce que dafa génn rek war a génn. Jinne bu génnee daa am lu tax mu génn. Te jinne su demoon bay génn dafa am ci ay feeñuwaay yu muy feeñewoo. Jinne suy génn bëgg a ñëw ci biir mbooloo, jaan lay ñëwee. Nga ne wane waa ji xamul jinne, jaan lay ñëwee. Mun na ñëwee jaan bu ñuul, mun na ñëwee jaan bu weex. Su ñëwee jaan bu ñuul moytul, jinne ju bon la, fu mu la laal fàdd na la. Moo tax bëri na kuy tëdd diggante gis jaan, jaan bu ñuul mu màtt ko, su yéexee dem ci sëriñ day dee. Su dikkee jaan bu weex, jinne jullit la, ndax jinne yi am nañ jullit, am nañ yéefar, kooku du lore. Jinne dina dikkee muus bu ñuul, dina dikkee muus bu weex. Ñett ñaar feeñuwaay yi ma la wax moom lay ëpp li muy feeñoo buy dugg ci biir kër wala buy ñëw ci mbooloo, parce que ñaari Yàlla may na ko mu mun cee tasrufu, def tasrufaat pour ñëw ci biir nit ñi. Kon kee xamul jinne. Am naa keneen ku ma gisaat man naan internet bi daal sëriñ si daal uti ji leen xam-xam.
Dëgg dëgg.
Sëriñ si uti ji leen xam-xam.
Macha Allah.
Lii ngeen di wax na dëggu ci, na ngeen ci ragal Yàlla, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Waaye sëriñ laa nangoo kurus, nangoo jaamu Yàlla, nangoo woo dara, bëgg rek xëy rek jël émission rek kale, chaque jour nga dugal, chaque jour nga dugal. Fan yii gis naa ku taxaw naan képp koo xam ne da ngaa tële, soo ñëwee tey ma jox la tey garab boo xamante ne day dox tey. Ma ne loolu amut, loolu amut.
Dëgg la.
Damay wax ne feebar dañ koy traité.
Dëgg la.
Feebar dañ koy traité, feebar dañ koy traité, dañuy traité feebar. Nan la ñuy traité feebar? Nit ki mënta am loo xam ne judduwaale wu ko, mu nekk ci moom loo xam ne daf koo dab, muy maanaam wàllu néew kàttan. Am na koo xam ne néew kàttan boobu dab ko, traitement bi nga ko war a defal mooy ginnaaw ba nga ko seetee ba xam ko, war nga seet na xool ndax rab la wala ndaxu siti la wala korte la wala dañ koo takk xalaat balaa nga koy jox garab. Waaye ku ñëw ma jox la garab te yow xamoo li ko tënk lan la, yaa ngi koy lor. Te bëri na seen garab yooyu ñuy joxe nekkul ay garab yu naturel, nekkul sunguf bu naturel ànd ak xaatim Alxuraan, nekkul dara, nekkul ay du dara lu dul da ngaa dem xool benn produit boo xam ne mi ngi dox, produit boo xamante ni si jooni jooni la nga ñëw mixé ko ndax nit ñi jox leen, loolu amul solo. Mais nit ki bu fekkee ngóoram doxatul, dafa am traitement boo koy defal. Da ngay xool ndax ndoxu siti la, nga xool ndax rab la, wala nga xool ndax kii dañ ko takk xala. Su doon ndoxu siti la, ku la ne mun na ko traité ci benn fan, waxu dëgg. Da nga koy traité ci weer, su ko defee mu filtré, raxas li nga xam ne moom ndoxu siti bi nga xam ne moo dugg ci awram. Ndax bëri na góor ñoo xam ne tey li tax bu ñu amee jabar ba tey duñ mën a am doom, c'est parce que seen ndoxu siti bi, seen maanaam seen ndoxu maniwu bi dafa dem ba nga xam ne ndoxu siti bi da ko lakk, seen da ko lakk. Te li may wax ni am na góor ñoo xam ne bu ñu tesee seen bopp dañ ko xam. Ñoom seen ndox sax pour nga gis mu nekk ndoxu maniwu naturel bu weex tàll far nii comme sow piir boo xam ne dañ ko dajale mu far mel ni dax, déedéet. Ñoom boo xoolee seen ndoxu maniwu dafa mel ni vinaigre, couleur vinaigre, ba pare day yolom, ba pare day tàng jër jër jër, ba ndaw si ci boppam su ko jëlee day sentir ne moom li dugg ci yaramam bi ci kanamam gi dafa tàng jër. Te suy paree rek da ngay gis ndaw si day daw sawi ji ndax du ko attan, ba pare day baree bare bare bare. Loolu ku mu dal la nga xam ne ndoxu siti moo la jàpp, dafa am traitement bu muy àndal. Am na ci yoo xam ne nag buy ñëw dafa mel ni racole bu tag, racole bu am ngelaw. Gis nga ndox mi ni mu war a percé génn, du percé noonu, ay goutte lay def, di gën di raté, di gën di raté. Loolu su amee da nga xam ne rab bi la solo moom moo tasul faatu nekk ngelaw. Sa ndoxu mani bi nga xam ne moom moo war a def njeexante ci ndaw si mu ëmb, moom la daw koj ko. Su ko kojee nag daf ko def ay goutte, mu nekk mu mel ni genre ngelaw. Bu ko defee su egsi ci ndaw si ni mu war a dajaloo dugg toog du ko def, par ngelaw la day tas. Moo waral ndaw si mën na ko jël ba ñu jàpp ne ëmb, mu jékki-jékki dem ba ci biir rek mu avorté. Fekk na boobu jinne ji jaar na ci biir ci biir ku góor gi, tasaruf jaar ci biir awram, jaar ca ndox ma, sol fa ngelaw. Léegi nag am na ñoo jigéen ñoo xam ne sax bu defee noonu ci ku góor gi, su duggee seen biir day mujjee jékki-jékki rek nga gis ndaw si biir bi di def nii di bolone. Ñaata jigéen tey bu ñu ëmbee dañuy toog nga ne nga yaakaar dañu ëmb, fekk affaire bi dafa mujjee tasaruf Jinne ji, rab bi nga xam ne mooy seetaan bi ko yàqal far sax nekk ngelaw ci biir bi, ñu naan daa ëmb ak ëmbul, mu jékki-jékki peer. Ñaata jigéen la dal? Ñuy def analyse, bul dem rajo, bul def analyse, bul def dara, ñëwal ci Baye Cheikh la solution Malika ci Sonatel mu fajal sa aajo.
Macha allah, Cheikh Baye borom la solution. Waaw, kon yaakaar naa ne leeral yi am na solo. Dañuy profité waxtu bi rek parce que am na si yoo xam ne moom moo ci qualifié. Léegi nag bala ñoo dugg ci yooyu rek, VAR bi laay wax rek sëriñ bi. Gars yi li leen yóbbu VAR léegi bëri na de.
Waaw.
Waaw.
Dinaa wax dara.
Waaw.
Ma ne ijaaba, ijaaba. Ngeen dégloo bu baax. Sénégalais yéen laa bëgg a yee. VAR. Ñaan gu nangu, ñaan gu nangu. Gis nga nit soo amee ragal Yàlla, soo amee taqwa, mu am ragal Yàlla. Ragal Yàlla moo ko yóbbee du wax mukk muy dëñ. Te lépp lu mu ne Yàlla xamal na ma ko, su ko waxee Yàlla dina dëggal waxam. Nit su amul taqwa, amul ragal Yàlla, amul sell, dégg nga, ragalut Yàlla, amul ijaaba, kooku lu mu wax Yàlla du ko def. Mooy waral nga génn wax émission ne lii day am, ñu ne nga ne gis nga ko, nga ñu xëy loolu ñëw nga fen fen yu rëy. Yow war nga dem, yow da ngaa war a dem tarbiya, yow da ngaa war a dem, yow loolu man damaa yaakaar ne sëriñ bu mu dal, yow waratoo génn, yow xam nga noo war a def. Fen bu rëy woowu nga fen, moom nga war a jégalu Yàlla, def ay xalwaat di jégalu ba Yàlla jégal la ko, te soo paree nga tuub.
Ndeysaan.
Waaye da ngay gis ne ay fenkat lañ, dañoo du loolu taxu ñu daw, dañuy ñëwaat. Kon kooku li mu bëgg fas yéene dundalee alalam, li mu fas yéene dundee këram ak otoom ak lépp, ci ay fen la ko bëgg a amee.
Ah, te dañ lay vaar ba pare sax nga ñëwaat nga dem defaat ay émission ñu dellu vaaral la encore.
Waaw, moo lay wan ne kooku alalam yëpp amam ci fen, maanaam ci fen la ko bëgg a amee. Te ku ne xam ne fen day yëngal aras, te képp kuy fen doo dugg àjjana. Ma ne dama bëgg nit ñi xam ne ijaaba lekkul li moo koy maye.
Ndeysaan.
Waaye bu fekkee da ngay woote ku ñëw léegi-léegi ma def li nga gis léegi gi nangam nangam nag, nit ñi daw ñëw fees sa kër rang la, nga encaissé seen xaalis ñoom ñëpp, xaalis boobu nga jël ko lekk ko, mënoo cee ñaan lu Yàlla nangu. Parce que riba la, riba kenn du ko lekk, ay naxe doo nax nit ñi lekk seen xaalis nga ñaan Yàlla, Yàlla nangu la. Déedéet, malaaka yi kii ñu ngi lay jépp ak di la ñaan Yàlla di la móolu, te loolu bis boo ci deewee te tuuboo sa borom di nga ko lay ak suñu borom.
D'accord.
Te bu ñu fàtte ne wa isal maw'udatu su'ilat bi ayyi zanbin qutilat, lépp loo naxee nit ñi nëbb ko, bis dina ñëw Yàlla képp ko sa kanam tegaloo ko nga janoog moom.
Est-ce que
Kon nit ñi nañ ragal Yàlla ci li ñuy def. Sénégalais yi tamit nañ xàmmee sëriñ, nañ xàmmee sëriñ. Ijaaba nag li koy maye ijaaba mooy li may ijaaba mooy da ngay fexe nekk koo xam ne sëñ bi léegi koo dem néegam tur Yàlla bu ne tey ñu ngi ko sànni ci internet bi. Maa ngi joxe foofu benn, maa ngi laay biir. Da ngay gis ku ñëw rek ku def secret nangam am nangam di ko sànni ci internet, maye naa nangam, maye naa nangam. Yow jàngoo, xamoo tur bi, xamoo dara, xamoo kii, nga ñëw rek jël. Am na xaatim yoo xam ne muy xaatim musalas wala murabba, bis buñ la ko joxee te xamoo ko nga koy recopier ba damm ci benn, jum ci benn, tëj na la àdduna ak àllaaxira. Sénégal mbaa xam nga ni lii nga xam ne moom mooy xaatim, bis boo ci dammee benn tëju nga,
Ah
bis boo ci jëlee benn juum ba sa ko tëj na la àdduna ak àllaaxira.
waaw. Seetal ma lii rek, nit ñi war nañ koo xam.
Te ñu bëri ñu ngi leen jox ay secret ci internet bi, ñuy jël rek di jël rek naan yaa ngi ko jéem a recopier.
Si.
Des fois ñu jox la benn sangat boo xam ne juum moo ki la jox sangat bi jox la ayat Alxuraan ak li muy composé, xamut buntu ba, xamut ni muy composé woo, waxuma la dara, waaye sunguf yi muy composé sax xamu ko. Cheikh Aliou, mbaa xam nga ne sunguf boo gis dafa am ayat Alxuraan bu mu composé, waaye ñëw rek sunguf bayre, sunguf bayre lii nangam nga ñëw rek xëpp sa yaram.
Est-ce que
Am na sunguf yoo xam ne boo ko xëppoo sa yaram at boobu yëpp sa dara du dox, te bu la taalee tey fay na la ba faw.
est-ce que
Sëriñ nit ñi nañ xam li ñuy def internet bi, secret nangam ku def nangam maa ngi lay abir ku nekk nangam di gis nga mbir mi. Képp ku nekk nag extérieur, képp ku tukki, ñaan bi gën a gaaw ci seen mbir moom mooy xalwa.
Dañ ci ñëw xalwa, dañ ci ñëw incha allah. Cheikh Baye Segnane la solution, dégg ngeen ko bu baax a baax a baax ci lu mu wax ci wàllu lijaaba. Jooni jooni gi bëri na lool, taf taf gi léegoo léegi sax ñu wax la loo xamante ni léegi léegi yow mi nga xamante ni amoo benn conscience sa xel mi da nga yaakaar ne kii kat mooy dëgg. Comme ni mu ko wax tamit ci turu tur yi ñuy joxe ci internet bi, man nit nee na ma mu ngi extérieur, wallahi message ma WhatsApp ne ma man teyoo tey aw ma jàmm, sama yaram bi yëpp ay métti, man daal dama yaakaar ne démb dama lire benn ñaan ci internet bi, ma jël ko ma di ko wirde di ko wirde ba fajar boobu léegi aw ma jàmm. Kon day tegtale ne moom li muy wax xam na ko bu baax a baax a baax. Kon ñu bañ a guddal foofu, waaye sëriñ si nañ ba nañ, parce que nit kat du am problème ba pare nga ñëw nga daal di koy yokkal yeneen i problème. Am na problème ci jëmmam, waaye bala ngaa def da nga ko laal alal joo xamante ni yow li nga koy laaj sax yaakaar naa ne yow doo ko defal.
Mu am problème ci wér-gu-yaram, ñëwaat nga yokkalaat ko beneen problème. Kon yooyu yëpp ci la moo tax sëriñ bi ne moom daal ci la doon leeral pour ñi nga xamante ni ñu ngi solu mbubb ne ñoom ay sëriñ lañ, dañuy def lasraar ba jaamu Yàlla yëpp di ñëw ci ñoom, terewul ñu ngi leen di vaar chaque jour, waaye ñu ngi continuer ci seen naxe bi. Loolu nag la Cheikh Baye Segnane la solution bëgg mu
Seydina Aliou, am na ñoo xam ne
Waaw.
ñu ngi leen di jox ay sangat ñuy sangu,
Waaw.
bind leen ay sunguf, jox leen ay sangat, envoyé leen ko, teg ko ci GP mu dem, ñu sangoo ko gën a tëju.
Waaw. Seetal ma loolu rek.
Man ñaata client ñoo nekk Italie, France, di ma woo ne ma man sangat yi ñu ma jox dama ko laal, samay mbir yëpp gën a yàqu. Xam nga li tax? Yow bu fekkee sëriñ bi nit dafa la wax aajoom, bu fekkee moo tax ñu bëri mënuñu seet, seen Aliou, ñu bëri mënuñu seet.
Dëgg la.
Nit ki boo ko seetee di nga xam ndax kii balaa nga koy sang sobe bi nekk ci moom dafa war a dëñ wala warut a dëñ, sobe bi nekk ci moom dafa war a dëñ wala warut a dëñ, da nga koy xam. Kii ban bàkkaar la def, ban bàkkaar la def ba bàkkaar boobu tëj ko, ndax kii da ngaa war a ñu sang. Ma ne ki tooñ Yàlla def bàkkaar, bàkkaar boobu nekk ci moom balaa, est-ce que da ngaa war a ñu di ko sang? Kooku da nga koy tuubal, da nga koy ñaanal Yàlla. Kooku da nga koy tëjul xalwa di ko ñaanal Yàlla bay ba ngay yëg ni Yàlla nangul na ko ñaanam googu. Léegi nag kooku soo jëlee ay sangat jox ko ko te moom yaram bi yëpp sobe la, bu dee ko góor ki mi ngi tëddee jigéen ñoo xam ne dañu ay jabaram, parce que amagul jabar, dafa tukki, amagul jabar te mënut a muñ, moom mi ngi njaaloo jigéen ñoo xam ne dañu ay jabaram, loolu dem ba tëj ko, amam yëpp yàqu. Kooku nga ñu ne la sa kii rek nga ñëw yónnee ko ay sunguf ak ay ayat Alxuraan, day yokk parce que sobe bi nekk ci moom. Sobe ak leer duñ ànd.
Est-ce que
Soo ko sangee mu am sobe, nga jël Alxuraan mii leer sang ko ko, Alxuraan boobu day mujjee nekk ci moom sax musiba, da koy tëj baba da koy mbugal.
dëgg la.
Da ngay fexe sobe bi nekk ci moom nga ñaana ko Yàlla ba mu dëñ, nga soog ko sang. Boo koy sang, loo ko sang rek day takkaat.
Ndeysaan.
Man nag ku loolu dal, boo ñëwee ma sang la ci ay songadu, waaye nag balaa ma lay sang dama lay ñaanal Yàlla tëjul la ba sobe boobu nekk si yaram bi dëñ.
Wallaay.
Bu fekkee bàkkaar la, ma ñaanal Yàlla mu dëñ. Bu fekkente ni si da ngaa tooñ wàllu Yàlla wala seen waaju dañ laa mere, ma ñaanal Yàlla mu dëñ. Bu dëñee ma soog la ñu jël samay sarax ak samay kii yónnee la. Soo koy laal, boo koy laal tey bu subaa, soo amul liggéey da nga am liggéey, boo tëjoo di nga tijjeeku, lu yàqoon ci yow dana defaru bi isnillahi taala.
Macha allah. Kon tey dégg ngeen dëgg yéen suñu mbokku internet yi ñuy topp ci Sénégal Streaming TV. Wax dëgg Yàlla seet si Cheikh Baye Segnane la solution, tey dégg ngeen dëgg. Te yaakaar naa ne képp ku yeewutoon tey yeewu nga ci kàddooy la solution. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, ñu moytu ñu ñuy nax, ñu xool bu baax fi ñuy def suñu alal. Te wér-gi-yaram lu mat a sàmm la nag, wér-gi-yaram dafa mat a sàmm. Fépp foo yaakaar ne fii kat su ma fa demee am wér-gi-yaram, xoolal bu baax yan si yan qualité la, comme ni ko sëriñ bi waxee la solution. Kon ñu dem ak moom rek incha allah si yi nga xamante ni sëriñ bi macha allah ñu ngi ko koy bàyyee xel. Beneen ñu lay woo di ko ci bàkk bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ bi ñun dañuy gis ne xalwa Yàlla may la ci lool nag, nga am ci xam-xam, xam noo koy defee. Damay gis ne léegoo léeg nit ne la maa ngi lay dugal xalwa, mu def ko benn fan wala 24 heures wala ñetti fan wala nangam ak nangam, terewul man daal xalwa daal sëriñ bi bëggoon naa nga leer la ci jaamu Yàlla yi bu baax a baax a baax, ba baat bi ñu ngi koy dégg bu baax a baax, ba koo ko defar rek day jàpp ne sax yow léegi affaire yi man la. Xalwa loo ñu ci mën a wax?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Seen Aliou, maa ngi laaye biir homme politique yi, ndeysaan bëgg nañ Sénégal trop, bëgg nañoo falu, waaye alhamdulilah dañuy gis ñu bari buñ bëggee falu duñ dem ci sëriñ mu tëjul leen dafa leen xalwa, dañuy dem ci sëriñu fiti sëriñ. Homme politique yi, yéen ñi politique di bëgg pouvoir, ñu tudde leen ay doomi jullit, yéen politiciens yi, yéen présidents yi, yéen ñi sàkku réew mi, ay jullit ngeen, turu jullit lañ leen tuddee, bëgg pouvoir, bëgg gagné, bu mu la yóbbee ñu dem boole la ak benn fiti sëriñ koo xam ne ay janaa la gëm, koo xam ne sëriñam seytaane la, mu di la tuurloo deret boo xam ne yaa ngi jaamu seytaane yi, yaa ngi kontaanloo seytaane, te képp ku kontaanloo seytaane yaa ngi merloo Yàlla, te képp ku merloo Yàlla di nga am mbugal keroog yomal xiyaam. Bàyyi leen xel ci sëriñ fitis yi ngeen di dem, ñaanatu leen ci Alxuraan, yéen ñi pouvoir, yéen ñi ut falu, ma ne ñaanatu leen ci Alxuraan. Ñi ci ëpp ci yéen dañuy génn réew mi dem ci ay fitis di tuur ay bakkan, di tuur ay bakkan, di rey ay doomu aadama, di def ay sacrifice yoo xam ne deretu nit ngay laaj, parce que janaa bi ñu teg muy xërëm bi ka ko fa teg saytaane ba fa nekk loolu la soxla, pouvoir jaral la loolu nga rey bakkanu doomu aadama boobu.
Bis dina ñëw. Yaa ayyuhal insaanu maa xarraka bi rabbikal karim. Yàlla dana laaj tey lii la dal nii. Ana ni ngeen wutee pouvoir. Mag ñaa ngi fi. Wàllu Yàlla yi daaw ñu rey bakkanu kenn.
Dëgg la. Dëgg la.
Lu dul ni xar bu weex lañ lay laaj wala nag bu weex. Tëju la xalwa tee baruxut wala ñu am ci asmaa yi lu ñu tee.
Waaw.
Maa ne nag sëriñ ci ñu bëri tey ñu ngi wax xalwa, xam ñu xalwa. Xalwa da ngay am ijaaba ba pare. Ijaaba lekk lu leew ak maanu ak ragal Yàlla moo koy maye. Soo paree nga wëlbatiku nag tiitur boo xam ne da nga koy tarbiya. 40 guddi ak benn, 2 weer, 3 weer, am na tu yoo xam ne at nga koy tarbiya. Rawxaan bi ak xuddaam bi ñëw nangu ci la. Su boobaa ñoom ñooy taxaw si diggante ak jaamu Yàlla yi. Su boobaa nag da ngay dem ijaaba, ñaata nit ñoo ñëw ci sëriñ indi seen aajo toog ci sëriñ boobu. Li may wax ñu bëri xam nañ ko. Ñëw yaakaar ci moom ñaan, tàllal seen loxo mu ñaanee leen ñu dem seen aajo faju.
Est-ce que
Est-ce que kooku jox na la sunguf? Est-ce que jox na la téere? Est-ce que génneeloo na la sarax?
déedéet.
Dafa am ijaaba parce que dafa ragal Yàlla, parce que dafa sell, parce que dafa jub, parce que dafa téye ci tur di ko liggéey, di ko liggéey ba tur ba rawxaan bi ak xoddaam bi ñëw taxaw di ko fajal ay aajo. Loolu nag su boobaa nit ki nag su du fekkee ne nag dafa bëgg a falu, man Baye Cheikh la solution, man ko ci restaurant Alassane Kay, jëlal sama numéro, benn numéro laa am, moom la ma ñëpp a xamee.
Incha allah.
Soo may xas jëlal sama numéro, soo may tooñ di ma wax lu la neex, soo may laaj tamit man numéro boobu laa am, du ma ko nëbb, du ma ko changé. Soo ma jëlee boo ñëwee fii homme politique nga, da ngaa bëgg a falu, élection yaa ngi ñëw. Élection yi ku yaakaar ni dana yomb, ah yow da ngaa xamul li xew. Élection yi ku yaakaar da ngay am sa oto rek, caravane bi jóg, nga ànd ak say kii rek yëkkati say drapeau. Ko amul baatin, élection yi ñu dem, ko amul baatin, ko amul sëriñ, ko amul ku la assuré, ku taxawul, élection yi ñu dem boo demee doo am dara, te soo motalee lépp loo am ci àll di ko ñàkk, te fa ngay mujj dana metti ci yow. Élection yi du élection waa élection baatin la. Boo koy wax dañu yaakaar ne homme politique da ngaa soxla seen xaalis. Man damaa gëm ne wa rahmati wasi'at kulli shay'in, lépp lu ma war a am di des sama dund balaa ma dee dinaa ko am, naa ko am ci am bu rafet rek. Waaye dama ne xalwa 2 fan 3 fan, xalwa da ngay jël aajo nit ki lim la tawatal nga tëju. Te it tëju boobu doo lekk ndawal lu niin, doo ko lekk, doo lekk loo xam ne dafa yor bakkan nii. Li ngay lekk mooy cere ngay lekk, li ngay lekk mooy ay fruits ngay lekk, ngir asmaaw bi nga téye, ngir li ngay sàkku sa diggante Yàlla.
Dëgg la.
Yaa ngi toroxal sa jëmm ji, yaa ngi laabal, yaa ngi lewalal li ngay jëfandikoo. Tëju foofu di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla. Waaye nag sëriñ si toogaay si jaada la ñemul, c'est-à-dire toogaay si jaada nekku ñëpp ko ñeme de. Toogaay si jaada du ay caaxaan de, bakka sa tànk yi toog ba sa tànk yi karam. Waaw, loolu sëñ bi du ay caaxaan.
Est-ce que
Waaw, képp ku nag ku bëgg falu, képp ku bëgg a falu ci élection yi ñu jëm, képp ku bëgg a pouvoir, ñëwal ma tëju la xalwa. Su ma génnee wax la liy xew bi isnillahi taala.
Macha allah, jërëjëf Cheikh Baye Signane, li mu wax ci xalwa ñëpp dégg ngeen ko bu baax a baax a baax a baax. Kon yaakaar naa ne yéen ñi nekk ci politique bi tamit dégg ngeen li Cheikh Baye Signane wax la solution. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Képp koo xamante nii nag soxla na ko rek, incha allah numéro yi dana jaar ci bande bi. Bu ngeen ko jëlee rek, bu ngeen ko contacter rek, dina leen wax fu mu nekk fii ci sa Malika, cité Sonatel arrêt 75 bi. Boo ñëwee rek wax sa soxla, incha allah lépp loo ci bëgg rek su ko mënee dana ko faj, lu ko su ko mënul lu ci des mu bàyyi suñu borom. Waaw, ba léegi rek sëriñ bi ñu dem ak yow. Da ngay gis ne soxna yi dañuy sëy ba sonn, nga gis koo xam ne ñoo xamante ni sëy nañ am ci sëy bi lu mat 15 ans, 20 ans, ah terewul nag ñu ngi ëmb, waaye saa bu ñu ëmbee ba yaakaar ne ëmb nañ rek, ëmb bi daal di yàqu. Ndax loolu Cheikh Baye la solution am na solution?
Bu baax a baax a baax a baax. Seen aliw jigéen ñi ëmb bu ndiggee dugg seen 2 weer, seen 3 weer, ëmb ba yàqu. Dama ne ñett yi moo koy def, jàppal. Bi ci njëkk mooy rab bi moo koy def. Bu fekkee yow ku jigéen ki da ngaa am faru rab, nga am jëkkër te ba tey nangoo laa bàyyi, ëmb bu dugg sa biir bi da koy soppar ñi ngelaw. Mooy waral bis boo sëy ak sa borom kër ba pare, ndax ma ne bu duggee ci sa biir bi, sa biir bi di waññaar, mu mel ne dañuy xotti sa biir bi, sa biir bi di metti metti goo xam ne daf lay yéem. Mooy waral bis boo xamante ni si ëmb nga ba dugg sa weer, nga jékki-jékki léegi-léeg nga sentir luy dox sa biir bi, léeg-léeg doo sentir dara, léeg-léeg nga jékki-jékki sa biir bi néew yi ba nga jàpp ne ëmb la, léeg mu jékki-jékki rees. Ma ne su boobaa rab bi moo nekk sa biir bi dafa ay tasruuf di wane ni muy yàqee li ne sa biir bi. Beneen bi li koy yàq mooy yow sa jëmmi bopp. Beneen bi li koy yàq moo di ne ku góor ki dafa am faru rab, rab bu mu di ko fii rek yow day yàq ndoxu maniwam bi ci biiram bi. Ndoxu maniw bi da koy def daaru. Maa ngi koy wax sànq ne ku xam raakool bu solee ngelaw ni muy def, ndox mi ni muy tagee, bu fekkee ne ndoxu maniw bi ci moom war na ñëw ci ku jigéen ki, day dugg ci biir dogaale ko, Yàq ko te suy ñëw ci biir si maanaam ci sa kanam yow ko jigéen ki ni mu war a duggee du duggee noonu, ba pare dugg bi da koy yàq ba ni ndox mi waroon a formé wu, ku xam ma ni wu naturel ni muy mel, formé ba mel ni dax, ba mel ni soo piir bu way, du mel noonu. Ba pare suy ñëw day oyof, day mel ni vinaigre, ba pare buy dugg sa biir bi day tàng jër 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 ba yow dootoo amati jàmm. Boobaa xamal ko góor gi faru rab bi moo yàq ndoxam bi. Moo tax jigéen jabar ju mu am, moo tax nga gis góor boo xam ne day am jabar di fase du am doom, am jabar di fase. Am na góor ñoo xam ñu ngi fii yore yore lu du jeex, mais jabar bu ñu am ñu am ak moom doom, parce que far bi ko topp, rab bi ko topp moo nangul mu am doom, parce que da koy fiire. Su boobaa nag mu def mu dem rajo, def fu nekk, mu dem fu nekk fay, jaru ko. Bu dem fenn, ñëwul fii laa wax ñu waxtaan, ma traité la ko, dindi la ko. Du ma ne nag ci 2 fan laa la ko dindi, du ma ci 3 fan, dama koy traité ci yow, dindi ko ba mu set, ne la demal, soo demee bi isnillahi taala ma jox li ma la jox. Soo demee yow ku góor gi, boo sëkkee ak sa jabar dina ëmb. Bu dee ko jigéen ki na ñëw, ma tàkkale ko rabam bi ko topp, yàq bi mu ko yàqal, jox ko li ma koy jox, ñaanal ko ci Yàlla. Soo demee bi incha allah bu ci sëkk ak jëkkëram dana am doom. Beneen bi nag mooy bi nga xamante ni si ndoxu siti. Jigéen dina am ndoxu siti ba nga xam ne fi nga xam ne ci biir bi moom moo war a recevoir maniwu bi, war ko traité, foofu lu fa dugg rek da koy xamal, da koy lakk. Loolu mooy jigéen yi nga xam ne dañuy am seen borom kër, bis bu maanaam bu ñu ëmb te tamit bu ñuy gis régal, seen ndoxu régal bi, maanaam deret bi du naturel, day def ay oggu. Ñoom li may wax xam nañ ko, ay oggu lay def, ay donju ñuul ku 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 ku, te du ñëwee naturel, te bii ñëw du ñëw ci weeram, day romb weeram, te bii ñëw day metti metti koo xam ne da koy jaaxal. Boobu maa la ko wax, ndoxu siti bi moo toog foofu moo la yàqal. Soo ñëwee ma traité la ko, traité bu gaaw, nga am doom bi isnillahi taala.
Macha Allah, kon dégg ngeen ko ci la solution Cheikh Baye Segnane. Pour yéen ñi nga xamante ni am ngeen problème mu ndeysaan di ëmb rek muy dëñ, nee na moom bu ngeen ñëwee ci moom incha allah lépp lu ngeen ci bëgg rek Yàlla mën na ko def, mën ngeen ci am tawfeex bu baax a baax a baax. Ba léegi rek sëriñ bi, dañuy dem ak yow ci yi nga xamante ni Yàlla dala cee may bañ ñu koy wax ñun. Yàlla may na la si ba ñu ngi jot ay code fil yoo xamante ni ñu ne kat yaay borom solution ci yooyu. Sëriñ bi, boo demee ci ñoo xam ne dañuy bëgg tukki lool te buñ demee rek duñ ñëwaat, ñoo xamante ni buñ demee pour ñu ñëwaat problème la. Man daje naa ak kenn Cameroun, dëkk bu ñuy wax Marwa. Mu ne ma papam génn na àdduna ñëwul, yaayam génn na àdduna ñëwul, ma xamul ban fan la mën a jaar ba ñibbi si waat ci réew mi. Ndax la solution am na solution ci loolu?
Waaw, loolu nag, loolu sëñ bi dama cee, loolu sëñ bi moom dama cee garaaw, loolu moom dama cee am ndimbalu suñu borom. Am na ñoo xam ne ñu ngi tukki ba ñu ñëw Sénégal ñibbi si rek lañ bëgg, li leen téye maa ko xam. Am na ñoo xam ne dañoo tukki seen première année ñu dem ñëw indaale xéewal, tabax kër, investir, waaye avant ñoo delluwaat seen mbokk yu iñaan yi, seen goro yu iñaan yi, seen xarit yu soxor yi dem nañ ba yàq nañ seen tukki. Ñu tukkiwaat, patron bi ñu liggéeyal mu dàq leen, société bi ñu demoon ñu dàq leen, ñu dem ba am ay jafe-jafe, mujj bi fu ñu jublu kenn du leen jël. Bu ko defee bu tabaa bu sobaa ñu dem sangi néew, bu sobaa du sotti. Ñoom xam nañ li may wax, dégg nga, mooy xar matt. Tey ñu am ko, suba duñ ko am. Bu ñu ko amee tey fayee ko location, bu ñu ko amee tey lekk ko naan tag fa, seen dara doxut, luñ jublu mu yàqu. Jabar maanaam ki leen ñi leen doon bëgg sax bëggatuñ leen, ñu nekk foofu di dund loolu. Loolu di stress boobu da leen a jàpp jàpp ba mujj bi sax vie wu dof lañ gën a nekk, ndax seen xel yi dafa tëju. Dañuy dem ba mujj bi sax dañuy isolé nit ñi ndax tëju. Ñooñu ñu ngi fii Europe tëdd foofu, fekk yàqal nañ leen bi yàgg. Ñu ngi fii duñ jeex. Am ñoo xam ne dañuy maanaam dañu leen def loo xam ne dootu ñëw Sénégal mukk. Ñett ñi leen koy def mooy ñi nga xam ne dañu leen a dénk seen alal. Mu ñaata moodu moodu ñoo dénkaane fii seen alal fii seen naaliw, dénkaane fii seen i kër, dénkaane fii seen i terrain, dénkaane fii seen i oto, dénkaane fii seen, dénk ko seen i rak wala seen i mbokk wala kooku wala ku mën a doon. Kooku liggéeyi leen ngir bañ ñu ñëwaat, ngir kooku bëgg a tëdd ci alal bi, def leen loo xam ne du ñëw mukk Sénégal. Ñu bëri nag ñi ngi foofu parce que ñi ñu dénk seen alal fii, ñii seen rakku papa la ñuy doon, ñii seen nijaay la ñuy doon, ñii seen mag la ñuy doon, ñii ñooñu ñoo dem ci sëriñ fay xaalis ne diw bu mu ñëwati Sénégal, diw teel ma ko foofu noonu, ngir alal ji nga xam ne yónnee na ko, dañoo bëgg mu egsi, maanaam alal jooju noonu ñu jëriñoo ko te moom du ko jëriñoo. Am na bu ko defee ñuy xaar ñu leen di verser seen compte, dañu leen verser dërëm te duñ mën a ñibbisi, fekk dañu leen a dot dot lañ leen def, téye leen foofu, du ñëw mukk. Ñooñu bu ñu dajee ak Baye Cheikh la solution problème Malika mu dindi leen loolu. Am na ci ñoo xam ne seen naaliw ñu ngi Europe, dama ne ñu liggéey leen liggéey boo xam ne bu ñu xëyee tey bu subaa ñu feebar. Ñooñu nag moom li ma ci am kenn xamuñu toll, dañuy feebar rek, dañuy feebar rek. Bu téyee seen tànk yi mooy bañ, bu subaa seen bopp yi mooy métti, bu subaa seen biir yi mooy métti, dañuy dem ba dañu am cardiaque, feebar xol, fekk lépp ay liggéey la dañu leen ko def. Ñenn ñi sax dañu leen a kott foofu ñu dee. Ñaata nit dañ rey foofu? Te rey bi du dara loolu ñi nekk fi ñoo leen rey, parce que bëgguñu ñëw ndax seen alal lañ bëgg a nangu. Ñaata jabar ngay am Yónnee ko sa alal, investir ci moom, mu wëlbatiku. Gis naa man, gis naa koo xam ne muur muur boo xam ne ba ma koy ñaanal Yàlla, jabar ji këyitu këram la jël def ko ci turam, otoom, bien yëpp récupéré ko ba pare liggéey ko, feebar na weer ak lu teg loo xamante si tout des mu dee. Naka jabar jee ko def, parce que jabar dafa bëggoon mu dee mu doon alalam. Man gis naa ko, parce que dañuy dem ba xaar ñoom jigéen ñi xaar bi ñu la war a xaar dootuñu ko mën, ñu bëgg a jël alal ji ut ci beneen jëkkër rey la. Moo tax moodu moodu yi dañoo jàpp ne boo nekkee bitim réew rek di liggéey am xaalis rek yow jeex na, waratu la ñëw, waratu la ñaan. Waaw, yal nañu Yàlla dimbali.
Amiin yaa rabbi, Yàlla ñu Yàlla dimbale. Kon borom la solution, kon kenn képp koo xamante ni Yàlla dogal na tukki nga, nga am problème mu toog tukki rek toog, wala nga am problème yoo xamante ni jafe-jafe la ñeel sa tukki bi, wala nga ñibbisiwaat ci Sénégal, ci réew mi bëgg a demaat waaye nga am jafe-jafe yi demaat ci yooyu yëpp jëm ci wàllu tukki, boo ñëwee rek incha allah la solution, bu ngeen jokkoo ak moom ci numéro yooyu di feeñ ci bande bi rek, su ko defee dana leen mën a jàppale bu baax a baax a baax. Sëriñ bi, ba léegi rek ci sa manin, ñu jëm ci wàllu suuf. Léegoo léeg ci coowal suuf day am loolu. Benn nga jënd kër dem ba war koo tabax, keneen ñëw ne la maa ko moom. Wala nga tabax ko ba mu yegg sax ñu ne la kër gi du palaasu nit. Am na ay dëkkandoor yu fa nekk. Coowal suuf daal lëmbee na jamono lool ci wàllu rab wala ci wàllu njëkkante wala ci wàllu nga dem ba war koo tabax ñu ne la moomoo ko, keneen a ko moom. Coowal suuf, sëriñ bi, la solution.
Waaw, loolu li koy di scénario, macha allah, yaa ngi ma la ju am solo. Coowal suuf xeexal naa ci ku ne, ñaanal naa ci nit ba ñu àndee tribunal mu taxaw mu ñu koy plaidel, ma taxaw mu gañe. Li koy waral mooy fii Sénégal mairie yi nga xam ne ñoom ñooy mairie yi, ku ci xas ba falu ba toog, yow bëggoo fekk suuf su lew, suuf su lewul nga soxla, suuf su am coow nga soxla, na nga récupéré ko bala nga wàcc pouvoir, nga récupéré fa alal. Mairie yëpp ñu ci bëri jubaluñ, noonu la ñuy lijjantee. Mooy waral ne gis nga nit ki soo jënd kër, du woon ne am naa million rek, terrain bi placé na rek, gis naa ko rek naa jënd. Da nga war a wax ñu seetal la ndax barab boobu noonu sa wërsëg mi ngi ci wala nekku ci, dina la jig wala du la jig, boo ci dugalee sa alal di nga perte wala doo perte, dëkkuwaay jinne la wala du dëkkuwaay jinne, foofu dafa am ñu ko moom wala am ñu ko moom. Da ngay seetlu, boo seetee ñu defal la li sa xaar, xoolal la. Buñ la xoolalee su fekkee ni daa amul kenn koo xamante ni si nii moom na ko, amul kenn koo xam ne dëkk na fa, amul leen loo xam ne yàqu-yàqu la, su boobaa ñoo xam ne sarax yi nga war a def ba pare balaa ngay jënd terrain bi ñu wax la lan nga war a def nga def loolu. Soo jëndee terrain ba pare tamit ñu wax la terrain bi ndax dañu fa war a ñaanal Yàlla, ndax dañu war a tëju xalwa foofu. Mooy tax bu ëllëgee bu coow lu suuf sa yëngatoo yow da nga mucc ci loolu. Waaye nag ñëw rek yore naa sama million, jënd naa samay, ñëw rek jënd say terrain, muslu woo, dafa li saxaar ñaanoo, bu suuf sa yëngatoo di nga perte say million. Ñaata nit nag ñoo fi jënd ay terrain, ay moodu moodu ñu nga extérieur ba tey ñibbiseeguñ, te xamuñu ne seen terrain yi jaay nañ ko bu yàgg ba nit ñi tabax ko, te ñi ko jaay sax ñu ngi leen wax ne seen terrain yaa ngi fi, te bu ñu ñibbisee rek di jommi, ñu ngi fi duñ jeex. Jënd nga say terrain yaakaar ne sa alal la, ñu di la photo di la envoyé, fekk li ñu envoyé dara baaxul, moomoo ko, parce que seetoo ko, xooloo ko. Ki nga jox sa xaalis, ñu bëri tamit ñi ñuy jox seen xaalis ñoo leen di war. Bala ngaa jox sa xaalis seetal seen diggante ndax dina la war wala du la war. Waaye nga jël sa alal jox ko, kooku war la nax la, lekk sa xaalis, nga liggéey ba de ñëw ñibbi si fi, ñu ne yóbbu na ci àll, nga nekk di xaru di wàññaale di bëgg a dee, fekk yaa ko def. Boobaa ñëwal ci Baye Signane la solution, mu xoolal la yëf yi incha allah rabbi.
Macha allah, Baye Signane la solution. Waaw, kon ku am problème mu suuf rek incha allah boo ñëwee ci moom rek nga nekk fi wala nga bañ fee nekk rek, moom dana la indil solution bu baax a baax a baax. Kon ba léegi rek xam naa li ñu des ci ay minutes bariwul, ci wàllu nopp. Ñëwuñu ci wàllu nopp, sëriñ bi.
Ah scénario loolu nag moom dañu ma ci sonal. Man dama koy wax ñëpp di dégg, noob ak wooj duñ benn. Noob ak wooj duñ benn. Wooj mooy ku fay ma xëccal la ko mu ñëwaat. Noob mooy da ngaa bëgg diw, nga bëgg seen diggante mbëggeel bi mu am, ma defal loo xam dina la bëgg force. Da ngaa bëgg seen diggante yow ak moom, ah lépp loo ko wax mu defal la ko, ma defal la ko. Lépp loo xamante si yaa ko sàkk ci moom mu am, ba pare mu bëgg la bëgg koo xam ne kenn du mën seen diggante dara. Man nag loolu scénario du ma bind xaatim jox la, du ma la jox sunguf, du ma la jox nga sangu. Nga ne ma waaw, Baye Signane la solution, kooku loo koy jox? Ma ne la man li ma yor mooy li gën a gaaw, mooy fas, mooy jat. Man jat bi ma am, su ma jëlee fas gi jat seen, xam seen tur, xam turam ak turu yaayam, jat li may jat fas ko, danaa dem ba ci ànd ak yow fu la neex, ma fekk ñaari garab yoo xam ne seen bànqaas dañoo roofaloo, nga xam dañoo roofaloo, seen bànqaas dañoo roofaloo. Su ma jëlee fas gi takk ko fii, takk ko fii, ku mën toog gor ñaari garab yooyu daje ko ba ñu takkali ko, mënu seen diggante dara, te kenn mënut a tey ngeen daje ba roofaloo.
Est-ce que Est-ce que Hein?
Weddi gis bokku ci. Loolu maa ci taxaw. Képp ko am sa jabar mu fay dem kër yaayam toog, nga am sa jëkkër mu fase la, nga bëgg mu ñëwaat, ñëwal ma jox la loo xam ne bis boo ko defee teg ko sa njëgënaay tëdd ci noonu juróom-ñaari fan nga ciy tëdd, balaa juróom-ñetteel fan ba mu war a téléphone ne la problème bi laa bëgg ñu réglé ko ci lu gaaw. Ku weddi rek ñëwal incha allah bi idnillahi taala.
Est-ce que Incha allahu taala ci wàllu noob borom fas gi kon. Waaw, parce que bëri nañu wootee fas gi nag. Waaw, bii moom fas gi moom ku ko weddi rek seet si la solution fii ci Kër Massar, mt nu mu tudd Malika, cité Sonatel arrêt 75 Cheikh Baye Signane la solution incha allah.
Malick cité Sonal. Waaw.
Numéro yaa ngi noonu rek, képp ku ko ci woo rek incha allah yëpp yi mu wax nii mu defal la ko incha allahu taala.
Te nag sama numéro boo ko mag sëriñ yi nga xam ne dañuy jox ay faux numéro, soo la woowee duñ la jot.
Waaw.
Man amul sa intermédiaire, man amu ku may jox ngay wuyu, man maa wil sama bopp. Yooyu yëpp ay naxe la rek, parce que yaa ngi bëgg soo lekkee xaalisu client bi, soo lekkee du la mën a jot.
Waaw, waaw waaw.
Yëpp
Léeg-léeg nga woo sëñ bi sax, nga woote sax sëñ bi jël téléphone bi jox keneen.
jox keneen parce que dafa laa triandé, encaissé na la bëgg la triandé.
Waaw. Est-ce que dëgg de waaw lu mat a bàyyi xel la.
Ñu nekkuñ ci loolu ndax bàmmeel dafa xóot dafa yaatu. Dama ni benn numéro la, danañ ko bind ci écran bi, 77 901 39 22. Léegi joxatuma ñaar, benn rek laa joxe, mooy international.
Est-ce que
Foo ma woo jot ma, soo ma jotul envoyé ma WhatsApp ma tontu la.
jeex na.
Te man boo may envoyé WhatsApp ma lay tontu, su fekkul ma jàpp kurus, su fekkul ma jàpp lool dama lay tontu.
Est-ce que
Te incha allah du ma nëbbatu, du ma làqatu, ndax li may def alhamdulilah xam naa ko te mën naa ko. Yal na Yàlla defal ñu toofeex tey seet ak najaa.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla may réew mi jàmm, defal ñu jàmm, Yàlla defal leen toofeex. Site bii waaw
Balaa ngaa dem ci ñaan gi rek, ubbeeku ak bayre gi rek lañ bëgg nga ñamal ñu si quelques benn minute rek baax na.
waaw waaw ak bayre bi.
Ubbeeku bi rek ak bayre. Waaw.
Waaw, mooy li ma waxoon sànq. Sëriñ su bëri fii nit day ñëw rek envoyé la rek nga seetal ko rek ne ko waaw yow da ngaa tëj, yow da ngaa nangam, yow da ngaa nangam, na naa la defal sangat nangam, su ma def sangat nga ubbeeku. Déedéet. Ñaata moodu moodu nga xam ne GP dañu la yónnee ay enveloppe sungu fii paquet yi dajaloo seen néeg yi jale, ñuy sangu di sangu te dara doxul, ñu naan sëriñ ci la. Déedéet, naam sëriñ ci la, waaye sëriñ ba moom mënut a faj te xamul fi muy jaar. Nit ki soo koy faj mu nekk extérieur nga seetal ko, soo ko seetalee war nga xam ndax kii sobe moo ko topp, war nga xam ndax kii nii dafa maanaam dafa tooñ wàllu Yàlla, ndax kii ay àq waajuram ñoo ko topp, ndax kii dégg nga dafa murtat, ndax kii dafa weddi Yàlla ci ay jëfam. War nga xam li ko tënk loolu. Te yu ci bëri ñooñu loolu moo leen di dal, sobe moo nekk seen yaram yi, njaaloo yu njaaloo jigéen ñoo xam du seen jabar ak jigéen ñoo xam ñooñu loolu moo leen tëj. Am ci ñoo xamante si bàkkaar la, dañoo tooñ nit, dañoo lekk alalu jàmbur, nax ko daw. Conséquences yooyu bu dajaloo sa yaram da lay tëj. Xanaa xamul tëj loolu la, bàkkaar bi nekk sa yaram bi, njaaloo bi nekk sa yaram bi, riba bi nga lekk, nit ñi nga war, nit ñi nga nax, yooyu mooy dajaloo. Rab nag soog a ñëw, rab moo mujj. Yooyu bu nekk ci yow, man balaa ma lay sang wala ma la jox ay beer ak ay nangam, dama lay tëjul. Man moo tax ku ko ci nangu du ma la jox sama garab, parce que su ma la ko joxee rek nga boo demee ci sëriñ ñi nga xam da nga naan xamuñu dara. Man dama naa la balaa ma lay jox benn garab dama lay tëjul xalwa, xool ginnaaw ma la seetal ba xam ne la téye, mu dindi ko ba mu set, ma soog la jox garab. Garab yi zahir bi la, waaye baatin bi ngay raxas, boo sottee zahir bi rek mu leer.
Est-ce que
Waaye bu fekkente ni si oto lu habillage bi rafet te mbëtël ba baaxul, su demee dans 2 kilomètres day yàqu. Boo ko sangee tey mbiram tàkk léegi bu subaa day fay.
Est-ce que
Mais boo raxasee biir gi habillage bi lu mu ñaaw, oto bi day daw ay kilomètres.
dëgg la.
Mooy da nga ko ñaanal ci baatin bu dindi yàq-yàqu baatin yi, soo ko jox nag yée nga xam ne zahir bi da koy sangoo ay mbiram ubbeeku. Bayre noonu laa koy taalee ci nit, ubbeeku noonu laa koy taalee ci nit. Ñi am xel bu ñu ma dégg dañu xam li may bëgg a wax. Ñu tënk ko foofu rek incha allah, nit ñi doxatuñ xam nañ ñaan.
Waaw, incha allahu taala. Jërëjëf sëriñ bi, kontaan nañ lool ci yitte yi. Comme ni nga ko leeralee rek, mbir yi moom pour mbir yi dox foo nga am, foo nga nekk nit ku sell. Nit ku sell rek moo ko tax a jóg. Moom pour mu ñaanal la foo nga nekk ni koo xamante ni royukaay ngay doon, waaye doo nekk ci ay mbuuxum ba pare mun mbuuxum googu noonu mu xam ko ba pare bàyyi la ci noonu. Déedéet, dana la ci conseil, dana la ci yeey, dana la ci laaye biir ba pare nag ñaanal la ci Yàlla, Yàlla dindi ko pare nag mu soxla indil ay garabam.
Ñaanal Yàlla dindi ko. Alhamdulilah.
Kon jërëjëf sëñ bi, Yàlla na Yàlla defal la tawfiix.
Amiin amiin.
Sénégal Streaming TV kontaan nañ lool ci yitte yi, kontaan nañ lool ci solution yi nga xamante ni joxe nañ ko, kontaan nañ tamit ci laaye biir gi nga laaye biir say mbokku jullit. Sëriñ bi, looy tàggatoo ak sëñ bi?
Alhamdulilah. Waaye li may tàggatoo rek mooy Yàlla Yàlla muccal ñu ci zaahir ak ci baatin. Bu leen fàtte nag Cheikh Baye Signane borom tul bi, Cheikh Baye Signane borom tul bi, Cheikh Baye Signane borom jaasi bi. Dégg nga sama tul bi moom dafa naa ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Man rek maa fi sëriñ boo xam ne damay jël sama tul ji la ko jaay ba pare essayé ko.
Est-ce que Est-ce que Waaw.
Di dóor du dugg, di dagg daggul. Ñooñu ñëpp xam nañ ko ci man. Nekk moo fi di dagg, ñëpp xam nañ ko ci man.
Suñ première émission wane woon nga ko.
Ñëpp xam nañ ko ci man.
Waaw.
Borom tul bi. Waaw. Su ko defee nag maa leen fàttali tul baa ngi fi, tulu jaasi, tulu paaka, tulu pistolet. Waaye lépp nag dañ ciy waxtaan. Ku bëgg lu baax da lay jaral. Bu la jaralee boo ñëwee bi isnillahi taala, buñ ci jëflante man ak yow, Yàlla dafa la tawfeex. Na ci ñëpp bàyyi xel.
Incha allah.
Man la borom tul bi. Man la borom tul bi, na ñëpp ñëw. Ku ñëw rek mu defal la essayé la ci sens nga gisaat sa bopp.
Macha allah.
Insha allahu. Ñëw leen. Yal na Yàlla dimbali ñu.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla taxawuñu.
Amiin yaa rabbi.
Yal na Yàlla dafa ñu tawfeex.
Amiin yaa rabbi.
Bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amiin yaa rabbi, amiin. Est-ce que
Alhamdulillah.
Alhamdulilah, macha allah, yal na Yàlla def tawfeex, kontaan nañ lool. Kon suñu mbokku internet yi, loolu lañ amoon tey, ñëw fii ci cité Sonatel arrêt 75 bi, seet si woon Cheikh Baye Segnane la solution, mu defal ñu laay biir gu am solo gi. Yal na Yàlla defal ko tawfeex, defal ñu jàmm, def ci réew mu jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillah.